Ngërëm ñeel na leen yéen ñi safoo site internet bi di suñu live TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy door rek journaliste chroniqueur bi Walfadjri bi di woowee ci turu Pape Sané. Jamono ji nag yóbbu nañ ko ci kanamu juge ba. Lañ koy toppee nag maanaam mooy fësal information yoo xamante ne rek dara wérul ca. Ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci article 80, jamono ji nag daal dinañ koy placer sous contrôle judiciaire, ndax kii di procureur bi nag dafa sàkk woon rek ñu jëfee loi bi nag di article 139 bu code procédure. Ku xam le mbir mu nu mel nag di avocat maître Khoureychi Ba. Ba tey rek bu ñu jugee ko foofu nag dañuy àddu rek wutali ca dëkk bu sell ba ak kàddu yi nga xamante ne rek kii di Guy Marius Sagna daal dina koy yëkkati nag ñeel parrainage Bassirou Diomaye Faye. Moom Guy Marius Sagna la mu daal di xamle, Allô Sénégal yeeg ñëpp a koy woo rek di ko laajte 111 bi nag fan la toll jamono ji nag. Rythme bi baax na lool, ndax nag li nga xamante ne moom mooy parrain yi ma ngay wee di dox bu baax nag ci côté kii di Bassirou Diomaye Faye. Moom Guy Marius Sagna la mu daal di xam ne ni ki 25 février 2004 nag bésu élection présidentielle yi dinañ wan kii di Macky Sall nan la ak naka la, ndax dinañ ko dóor nag ba daal di toog fi nga xamante ne nag moom mooy ci kawam. Di kàddu kii di Guy Marius Sagna, nee na nag Sonko cinquième président. Ba tey rek la mu daal di xam ne moom Guy Marius Sagna ay millions parrainage la soxla nag ci kii di Bassirou Diomaye Faye. Ba tey rek ci wàllum parrainage la ñuy desandi foofu ca dëkk bu sell ba di Touba Mbacké nag parrainage ya neex na lool ca collecteur ya, ndax nag dañ leen di jox ay teranga ba noppi rek soog leen a jox seen carte électeur. Dinañ la may xaalis, jox la nga lekk, jox la nga naan, ba noppi rek jox la sa carte électeur. Mu mel ni nag jamono ji parrainage bu Ousmane Sonko sénégalais yépp a ko daal di yàkkamti woon. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir am ay yeneen info.